Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni nga ko xamee, moo gën faju. Ñu ci dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ca Kër Massar. Lan mooy ay pexe yu ñu war a mën def, ay solution ba xetu gémmiñ yu naqar yooyu ñu am mu denc ci ñoom? Professeur, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar. Sëñ Pape, ñu ngi lay ziar. Halitose bi ñu doon waxtaanee, muy mauvaise haleine. Quelles sont les solutions à préconiser? Donc solution yi nga xamante ni war nañ ko mën a jël ci mauvaise haleine bi. Bon, bi ci njëkk, dañ koy commencé comme ni ñu ko commencé woon rek ci gémmiñ gi, après ñëw ci biir bi. Donc yi ci gémmiñ gi moom toujours mooy gémmiñ gu set. Gémmiñ gu set, bu ñu koy wax mooy brosse. Parce que c'est recommandé nit ki di brosse au moins deux fois au minimum dans la journée. Et te brossage bu ci nekk dina mat au moins 2 minutes. C'est-à-dire doo ko yàkkamti quoi.
Jël sa temps bomb.
Jël sa temps bomb ba mu brosse à dents ba mu set. Dugg ci koñ yeeg ruq-ruqaan yëpp. Brosse boobu nag dafa am temps boo xamante ni mooy le temps minimum, mooy 2 minutes. Donc waroo mën a brosse 30 secondes wala une minute rek, day des quoi. Scientifiquement bokk li ñu démontré. Donc c'est deux fois au minimum dans la journée avec 2 minutes. Donc waaye beneen bi tamit mooy booy brosse tamit nga brosse làmmiñ bi. Xam naa Amuñu habitude boobu, ñu bëri amuñu habitude boobu.
Di ko brosse, waaw.
Mais làmmiñ bi, kaw làmmiñ bi, nga koy brosse moom.
Man mi awma habitude boobu.
Waaw, nga koy Effectivement, waaw.
Li nga wax noonu kay mën naa ko Man rarement laa koy def.
Waaw, ñu gars yi bëñ yeeg kii, mais kaw làmmiñ bi, parce que bactéries yooyu ñu la wax.
bëñ yi rek laay C'est vrai.
Mën na nekk foofu ak couleur blanche boobu mën na di ko da koy dindi.
Dinaa ko commencé respecté loolu.
Waaw, di ko kiyaale moom it. Moom it ñu wax la ni boo mënee au moins deux fois moom it dans la journée. Donc waaye donc yooyu bokk na ci yi nga xamante ni ci solution yi lay bokk.
C'est vrai.
Ok, bokk na ci tamit di li xam naa loolu gaañ xam nañ ko sax moom. Di màcc lu neex, ay pastilles. Ay pastilles, ay tàngal menthe fraîche ak yu demee noonu. Ak menthe. Menthe moom bu ñu ko waxee rek. Xam nga Yaa menthe, waaw.
Yam menthe yëpp rek. Yam menthe yu ñu mën a consommer.
Waaw, mais tamit baax na ci nga jël xobu naana. Xam nga naana mooy menthe. Xobu naana, parce que naana moom la ñuy wax menthe. Di ko yëy noonu.
D'accord, comme nit ki li mu war a yëy si ngom, mën na ko yëy xobu naana.
Naana, waaw, di ko yëy noonu. Di yëy chewing-gum tamit baax na. Chewing-gum mooy chewing-gum, surtout chewing-gum yi am menthe ak yu demee noonu. Yooyu tamit baax na ci, dina.
Bari ñoo xam bu ñoo gis mu ñuy dem ci ay mbooloo, xam naa dañuy en cas ba mu wóoru leen mën nañoo kii ak yow, dañuy sax si comme Hollywood. Wala di ko yëy.
Di ko yëy.
Waaw.
Donc am na tamit ay bain de bouche. Ay bain de bouche yi nga xamante ni tamit dañ koy raxasee. Yooyu day jaay, defe naa ay pharmacie yu demee noonu. Wala boo gisee dentiste yi ñu wax la loo xamante ne.
Pharmacie am nañ ko.
Waaw, day raxas gémmiñ. Donc yooyu tamit di ko utiliser, di ko faral di utiliser baax na.
Dañ koy gàllaxndiko.
Di utiliser lépp, bépp plante wala bépp garab goo xam ne rek xëy na mos nañ ko fay joxe tamit faj wàllu sofe ak yu demee noonu. Maanaam garab yi nga xamante ne baax nañ ci wàllu sofe wala wàllu gémmiñ, ay mbuuraan ak yooyu. Genre garab yooyu baax na ci xeet gu gu gémmiñ.
Gémmiñ.
Donc bokk na ci déjà, pour ñu limal leen mu gën a leer rek, bokk na ci lu mel ni neb-neb.
Nem nem.
Waaw, neb-neb. Waaw, Pape, xam nga ni neb-neb sax moo gën a baax na sunu menthe kii broche Waaw.
Ay bain de bouche yeeg yooyu. Yi ñu jaay pharmacie yeeg
Waaw kay, waaw. Neb-neb da nga koy xooyal, sunguf bi ngay jël, xooyal ko, bàyyi ko ba mu kii, nga di ko galaxndikoo ba mu tey, nga di ko galaxndikoo. Waaw, mais bu mu ëpp nag, parce que neb-neb bopp baaxul.
Waaw, yaa ngi ko doon wax ci benn vidéo.
Waaw, te neb-neb aussi doo jël sunguf bi. sax Sunguf bi kenn du ko naan, parce que moom day mën na wulli, mën na yàq.
Sunguf bi kenn du ko naan. Waaw.
Mën na ko lakk.
Day transformé der.
Day, waaw, da koy transformé.
Te noonu muy def der bi, mën na ko def ci biiru nit.
Si biir, waaw. Te bu defee ndox bi ngay jël rek di ko galaxndikoo nii, di ko galaxndikoo.
Daa am doole, dafa fort na.
Dafa fort yi, neb na dafa fort baax, dafa baax na ci ñuy sofee yooyu yëpp baax na. Mais da ngay jël ndox mi rek, boo ko defee jël ndox mi di ko galaxndikoo quoi. Donc baax na ci. Lu mel ne xorom poole aussi, parce que xorom poole aussi baax na ci bëñ buy metti.
Xorom poole.
Waaw, ñoom mu baaxee parce que antiseptique la moom it. Parfois di koy yëy moom it baax na ci.
Ah, yéey ko.
Yëy ko noonu, benn wala ñaar rek. Moom jërul bari, xorom poole jërul bari. Donc moom it di ko yëy noonu dina wàññi xetu Gémmiñ.
xetu gémmiñ, koy dindi.
Ak lu mel ni jinjeer.
Jinjeer, waaw.
Ndaw.
Waaw, jinjeer moom yaakaar naa ko yëy moom.
Di ko yëy, waaw.
Lu ma fa fekkoon dina ko dégager.
Non, da koy dégager.
Macha Allah. Wax nga dëgg de.
Léegi bu ko defee tamit lu mel ni carbonate, Pape, carbonate mooy carbonate yi jaay.
Bicarbonate.
Waaw, bicarbonate de soude boobu.
Bi ñuy def ci farine yi.
Waaw, bi ñuy def ci farine yi mooy carbonate bi. Moom ngay jël xooyal ko moom it, di ko def bain de bouche.
Ah, di ko galaxndikoo.
Di ko galaxndikoo. Xam moom it noonu la baaxee ci weexal bëñ. Bu ko defee Di ko galaxndikoo moom it.
Carbonate. Di ko soccoo.
Di ko soccoo. Bu ko defee tamit beneen bi mooy boo ñëwee ci wàllu biir bi, bépp feebar boo xam ne ay estomac la, ce qu'on appelle ulcère d'estomac, wala ay ballonnement, wala yu demee noonu, yooyu da nga koy traité moom bala mu lay indil yeneen feebar yi. Mooy comme Waaw, feebar bi ngay faj ba pare doog a dugg ci lële.
yooyu feebar yi moom ngay dem faji.
Waaw, comprendre. Donc ñi amee estomac, nañ fexe traité seen estomac, sinon mën na leen indil mauvaise haleine boobu. Donc yooyu yëpp, Pape, c'est des plantes yoo xamante ni am nañ njëriñ. Comme ni ñu koy waxee rek, mën na développer économiquement, mën nañ ci développer, mais malheureusement.
Dëgg la, dëgg la. Kon yaakaar naa nag leer na. Kon professeur, boo amee loo ci sànni.
Waaw, ñu nuyuwaat ñëpp rek, sant leen, di leen wax ni noonu la rek, hygiène corporelle nañ ci taxaw bu baax. C'est-à-dire que ni saleté amul, ñàkk farlu rek moo am.
Kese.
Ñàkk farlu rek moo am.
Tayel.
Bi ci des, bu dee halitose bi ñuy waxtaanee muy mauvaise haleine, moom mën naa am sax loolu moom mën na nekk feebar. Donc bu ki mu dal nag, na ko dem faji. Waaw, parce que feebar, ni ma koy waxee rek, feebar yëpp a ci yam. Boo yar rek mu màgg, te bu màggee indi complication. Bu indee complication nag nekk beneen feebar, mu indiwaat beneen problème. Donc bu ko defee nag, feebar kenn du ko yar. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.